Mbokki internetu bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Tey nag ci xët yu njëkk yi dañ koy ubbee ak kii nii di Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna, activiste bi kenn dootul présenté ci réewum Sénégal, ginnaaw ba mu saytoo bu baax a baax, gis ni daal xeex bi muy def am na njariñ ci réew mi, ndax bari na ñoo xamante ni jamono ji moo leen kaasal seen droit ba ñu jot li nga xamante ni moom moo di seen sàkkuteef. Ci la tëdd waxtaan ak ñegenaayam, gis ni daal am na place ci diwaanu Assemblée nationale, ba tax na mu daal di annoncé candidature am ci élection législative yi ñu jub si. Waaye nag yamul foofee, ñu ci bari ñoo ngi ko doon dut baaraamu tuuma. Jàpp na ne Guy Marius bu fa amee place, bari na ñoo xamante ni tey jii am nañu siège bu ñu fa war a mën a toogee. Waaye ñeneen ñi seen xalaat mooy que ni Guy Marius Sagna ak li mu liggéeyal réew mi yëpp, jot na nag ñu daal di koy dox sàkku téefam, maanaam daal ñu jox ko poste ci li nga xamante ni moom moo di gouvernement bi ak poste bu mu mën ci doon. Boobaak léegi nag ñoo ngi doon xaar di xoola ni fan la mànnent di mujjee ki bëtam ak lu ci mënti am. Kii nii di Barthélémy Dias daal di nay fel kàddu yooyee, daal di devancer Guy Marius Sagna, ndax jox na ko poste ci mairie bu Dakaaru Njaay. Poste bi nag du leen lu dul conseiller. Ba tax na Guy Marius jamono ji mën ngeen koo tàmbalee woo Guy Marius Sagna conseiller technique bu Barthélémy Dias. Ginnaaw ba mu recruter kii nii di capitaine Touré ba noppi, Guy Marius Sagna la ci teg. Ñuy xalaat kan moo war a mën a nekk troisième recrue bi nga xamante ni yuuxu dina jub fuñ ko foogewul woon. Ba tey ci mbirum Adji Raby Sarr ak Ousmane Sonko la ñu fa séenee deseni ak yéen. Jamono ji daal juge bi mu tàmbalee accélérer la cadence ci woo yi mu leen di woo ba suñu joonu Yàlla tey jii, dafa mel ni képp koo xamante ni daal xam nga ci wala fekk nga ci, yaa ngi jokk di waxtaan ci télévision yi ak ci site internet yi. Adji Raby Sarr la ñu mujjoon a convoqué, mu dem janoo ak Ndeye Khady, patron du Sweet Beauté. Ginnaaw ba ñu toogee ñoom ñaar nag, Ndeye Khady ba mu génnee nee na li mu gis ci Adji Raby Sarr bokkut ak Adji Raby Sarr bi ko doon liggéeyal ca place am boobee. Jamono ji ki muy gis Adji Raby Sarr, mais plutôt ñi nga xamante ni ñoo nekk ci gouvernement bi ñoo la janoo woon bés boobee. Nag am na ñoo xamante ni ñoo akimoo woon coow li, ñu leen di wax Françoise Hélène Gaye ak Gabriel Kane. Ñoom ñoo fa nekkoon di jàmmarloo ak képp koo xamante ni doon nga yëkkati kàddu yu ñaaw doon ko sëf ci ndoddal Adji Raby Sarr. Jamono ji nag ñoo ngi ci plateau de télévision yi, ku ci nekk di yëkkati say kàddu di wax di protéger Adji Raby Sarr. Ku ci mel ni Gabriel Kane moom mosu cee jóg benn yoon, te bu suñu yoon Yàlla tey jii moo ngi koy continuer. Françoise Hélène nag moom, question bi nga xamante ne moom nañ ko laaj mooy ana lan moo waral ak kii nii di Adji Raby Sarr déclaré woon ni dafa nekkoon enceinte, alors ba suñu joon Yàlla tey jii mënuñu fexe ba gis doomu Adji Raby Sarr boo xamante ni judd na d'après un an. Waaye nag moom daanaka wax boobee da ko esquiver, ndax joxewu ci benn réponse boo xamante ni leer na nañ ñi. Ka ca toppaat mooy ab médecin bu ñu invité ca duwaaru DTV, mu yëkkati ay kàddoom di ñëwaat ci certificat médical bu Adji Raby Sarr. Moom nag ma nga yëgle ni ab médecin boo ko def du kenn ku dul docteur Gaye. Docteur Gaye ñu ràññee ko lool, mu nekk ab gynéco boo xamante ni kenn mësu koo dégg ci ñu daaj wala naka su dul noonu. Dem na sax ba corps médical bi ñoom ñëpp ko respecté ate jox ko cër. Képp koo xamante ni da nga am jafe-jafe ci sa wàllum liggéey, danga koy woo moo wax la naka ngay def. Donc docteur Gaye moomee nekkul koo xamante ni tey jii dina wax naka su dul noonu. Moom moo amal lii nii di certificat médical bu Adji Raby Sarr, di ko yëgal ni yow mi kenn sàkkuwu la. D'ailleurs sax ba nga perdre li nga xamante ni moom moo gënoon a seet ci yow yàgg na lool. Kàddu yooyee nag ba suñu joon Yàlla tey jii moom la ñëpp di waxtaanee ci réseaux sociaux yi. Ak lu ci mënti am daal, nañ jàpp ni jugement bi kenn mënu koo def ku dul juge bi nekk ci réewum Sénégal. Capitaine Touré bañ ko dàkkee ba noppi, mafia kacc kacc bi nekk ci réewum Sénégal yor seen plateforme, saa suñu bëggee jàppale doomu aadama nag dañuy faral di def ay cotisation. Nee nañu 5000 personnes, ku ci nekk bu joxe li nga xamante ni moom moo di 5000 francs CFA, buñ ko dajalee dina nekk ay millions yoo xamante ni buñ ko dimbalee capitaine Touré dina génn ci jafe-jafe yu mu nekk. Ndax réewum Sénégal jamono ji gouvernement bi da koo daal di attaqué, lu toll ci 30 millions lañ ko daal di récolter en moins de 24 heures. Looloo waral kii nii di Moustapha Diakhaté ci micro Sénégal di yëgle ni sénégalais yi nag def ñu lu dul ak seytaane dongo, ndax bu ñu xoolee soldats yi ñàkk seen bakkan keroog ba ñuy attaqué ñii nii di rebelle, boobaak léegi gis ñu benn sénégalais bu ci wax. Mafia kacci kacci waxu ci lu toll ni tal fatal ay ni bu ñu waroon a dajale xaalis boobu la ñu waroon a jël jox ko seen famille ak seen njaboot yi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen doom ñu nekkoon ci champ de bataille. Waaye tey ji ñu yëkkati alal ju takkoo takko du ko jébbal capitaine Touré mi nga xamante ni liggéeyu lu fi dara sénégalais yi lu dul trahison. Kàddu yooyee tax nag ñenn ci internet yi ratewuñu benn yoon Moustapha Diakhaté, ndax jàpp nañ ni kàddum yooyee soxor ak iñaan dong moom moo ci nekk. Waaye bu fekkante ni dafa ba ñu daal di jàppale capitaine Touré, Boobu nag sonal na boppam, bu ko neexee sax fu mu dem nañ ko dàq, waaye ñoom dinañu assurer capitaine Touré ba du ñàkk dépense wala mu ñàkk lépp loo xamante ni da koy soxla comme jumtukaay, moom ak ay njaboot. Coowal Astu Soxna boobaak léegi, justice bu Sénégal teggiwu ci tànkam benn yoon, rawatina suñu njiitum réew président Macky Sall. Looloo waral sax ba conseil des ministres biñ doon amal démb avec waat na fa boobee sujet. Jàpp na ni daal jamono ji dafa jot mu daal di jël les choses en main, te fa mu koy tàmbalee du lenn lu dul wàllum diplôme. Jot na nag réewum Sénégal ak képp koo xamante ni amoo ay diplôme qualifié lool ci wàllum médecine, kenn du la jël nga nekk ci hôpitaux yi di faj. Wàllum santé ak loo ko bëgg-bëgg, lépp lu mu nekk nekk sa passion, jot na ñuy exiger diplôme à fond ngir que nga mën a exercer boobee métier. Ministre yi nag moom liñ ci wax mooy que ni d'accord nañu loolu ci décision boobee suñu njiitum réew jël, te d'ailleurs bu ñu moytuwul sax benn communiqué dina génn ci lu ni mel. Yamul foofee, borom kër Astu Soxna, ginnaaw ba yoon tegee loxo ñeent ci sage-femme yi monté woon garde ci service bu maternité bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye ca bés bi Astu Soxna génnee àdduna, ñeent ñooñee bañ leen tegee loxo ba noppi, borom këru Astu Soxna nag moom mi ngi yëgle ni li nekkoon bëgg-bëggam doonul woon ñu daal di leen di teg loxo, ndaxte bu dara dul dara sax ay sëram dong ñoom ñoo fa nekk, te amul lenn loo xamante ni jàppal na leen ko ci seen xol bi. Ba mu koy dénoncé, daf ko doon dénoncé tout simplement ngir ñu daal di xoolaat seen toogaay, seen taxawaay, waaye tamit nguur gi daal di jël ay matukaayam ci ñi nga xamante ni ñoom lay recruter, waaye bëggul woon benn yoon ñu daal di leen di ràpp ci kaso bi. Ak lu ci mënti am daal, le coup est déjà parti. Loo xamante ni ci loxo justice la nekk, kenn dootu ci dellu ginnaaw lu dul ñu justice da cee pare. Région de Dakar jamono ji nag moom habitants yi seen fit dem na lool, ndax ñoo ngi tiit ak xalaat bu ndox laalee suuf ci saison des pluies bi, inondation yu méttee métti am, ndax travaux yi nekk ci région de Dakar ci wàllum terre bi ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Ba tax na ñoo ngi alerte suñu njiitum réew ak ministre bi ngir mu daal di jël ay jumtukaayam na mu gën a gaawee, ndax li ñu seet nii bis bu inondation amee leneen la ñuy wax, waaye région de Dakar moom lu yenn nar a yàqu lay doon. Liñ ciy gën a tiit mooy mu daal di attaqué kër yi mu gën a jege ba ñooñee nekk ci ay jafe-jafe. Gis nañu li faral di xew ca diwaanu Kër Massar at bu jot, daanaka ab géej moom moo fay nekk, askan ba fay yëngoo di jël ay gaal ak suux ci biir ndox wi ngir mën a génn di doxi seen soxla. Jafe-jafe yooyee nag ñu doon bëgg ñu koy saafaraal chaque année, ren ñu daal di ciy tegaat travaux terre bi nga xamante ni yàgg na lool ci région de Dakar. Waaye tamit DG bu APEX moom nee na xel dal na ci kotom. Mountaga Sy mi ngi yëgle ni li ñuy xalaat ci inondation yi ak travaux yi lenn du ci xam, ku ci tëdd daal mën nga nelaw, ndax jël nañu seen matukaay ca ba muy teel. Mbayang Thiam bu groupe Futurs Médias, ñu gën koo ràññee lool ci plateau yi muy faral di amal, di yëkkati ay kaddu yoo xamante ni day jëriñ askan bi, waaye tamit lu ëpp mu koy def muy yeete ak yeneen ak yeneen yu nu mel. Jamono ji nag moom xol tooy na lool ginnaaw ba Mollah Morgun defee ab sortie di yëgle ni Mbayang Thiam bu moytuwul lekk dina ñàkk ay bëtam te ci gumba la jëm. Ci li ko waral du lenn lu dul que dañ koo daal di empoisonné. Loolu moom moo jàpp bët yi ba saa su nekk rek mu jékki-jékki di flouté. Jamono ji nag dafa mel ne wura ba dem na këng ba buñ ko jàppalewul bët ya fës na yéenee dem. Looloo waral benn sœur ci Mbayang Thiam daal di def ab sortie, yëkkati ay loxoom di jooy. Nee na lépp loo xamante ni ñaawlu na ko ci kaw suuf bokk na ci kàddu yi nga xamante ni moom la Mollah Morgun wax. Nan la mën a waxee ne ko ci mel ni Mbayang Thiam dañ ko daal di empoisonné? Kàddu yooyu nekk na kàddu yu rëy, ndax tey jii bu doonte dëgg la wala mu ñàkk nekk dëgg yépp, xel bu ñaawee rek mën nga xalaat fu nekk. Wax yooyee mën na tas famille, mën na tas xaritoo, mën na tas leneen ak leneen lu ci ëpp. Mbayang Thiam lépp lu ko mënti dal kaw suuf suñu boroom moom moo koy tegee, ndax problème mu bët dal na fi ku nekk ci réewum Sénégal, ñëpp di ci teg seen bët, te ñoom incha Allah rabbi lépp loo xamante ni moom moo di seen kéemtulaay kàttan dinañ ko def ba kii nii di Mbayang Thiam daal di retrouver lii nii di ay bëtam. Dañ koy daal di tàggatoo wee moom moo di Nit Doff yëkkati na ay kàddoom réagir ci fal bi nga xamante ni Barthélémy Dias fal na ko Guy Marius Sagna en tant que conseiller technique ci ville de Dakar. Ba tax na daal moom kàddu yu mu yëkkati, Nit Doff mi ngi yëgle ni 14 at ba mu dalee xeex ngir nguurum Sénégal daal di jaar ci yoon ba suñu joon Yàlla tey jii, mosu cee xaar lu toll ni talfatal ay ni. D'ailleurs sax kenn mosu ko jox 100 francs ni ko paasal nga dem defi matt, wala ñu daal di koy jox ab chèque ngir que mu daal di faj ay soxlaam. Te nee na ñaanul Yàlla ci kaw suuf am ci poste wala mu am ci salaire boo xamante ni ñëpp dinañ ko dégg wala ñu daal di koy teg bët. Lenn dong moo nekk mëbëtam, continuer di xeexal nguurum Sénégal te xaaru ci leen. Askan wi nag ñenn ñi nee nañ ko VAR moo ngi fi, li nga wax tey jii fexeel ba nanga ko continuer ba ilaa yow mi diini, ndax am nañu waxoon démb te tey jii ñooñu commencé naan astaghfirullah. Mbokk yi, li lañ leen indiloon ci seen xibaaru Actunet, jaajëfal leen, jox leen dëgg daje ba beneen yoon incha Allah.